May Dalinko.
Da ma woo.
Woo nañ la ba sonn. Dalin barke Sëñ Fallou woo nañ la. Barke Sëriñ Babacar mi nga yaakaar.
Ah kon.
Bilaay walaay non.
Papis, taxawal, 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 may ñu 5 minutes. Waaw, jàppal, jàpp si, taxawal.
Naka mu nag?
Waaw, ku ñeme na ko jël Dalinko. Ma ne ko Duudu, ku ñeme na jël Dalinko bi. Ma ne ko ku ñeme na jël Dalinko bi. Dalinko baa ngi noonu de. Ku ñeme na jël engagement, jëlal ma Dalinko.
Grand, ziar naa leen. Naka mu nag, lépp jàmm?
Ñu ngi taxaw ak le grand champion Lac de Guiers 2. Papis, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu yéen waa presse bi, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Géejawaay, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp.
Encore une fois, kenn du la laaj présence bi fii lan moo ko waral. Gis nañu depuis bi coow li amee ba léegi toogoo benn yoon, yaa ngi ñëw di dox di wax. Tey ñu gisaat la fii, nga ñëwaat ci procès bu Lirou Diane.
Waaw, li ñu fi indi tey mooy leen rek, moom mooy ki nga xamante ne mooy suñu xol, mooy suñu lépp. Yaa ngi muy Lirou Diane, yaa ngi dégg, moom moo am problème. Ñu ñëw pour soutenir ko nag, pour taxaw ko ci lépp, parce que nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan, nekk suñu mag, nangoo sonn Géejawaay. Ñu ñëw assister ci li nga xamante ne moom mooy procès bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla sotti mu sedd. Barke Seydina moom.
Dégg nañ ba sànq ba léegi kuñ jël dañ ne Géejawaay amal nañu ak Lirou Diane bu baax. Lu ko dal rek mbëru Géejawaay, défendre mbëru Géejawaay moo ko yóbbee.
Waaw, loolu dafa leer, ah dafa leer, parce que Lirou moom, bu ñu nee Lirou rek ñëpp xam nañ ñu mel biir Géejawaay. Lirou mbër mu ndaw buy bëre sax boo ko xoosee sax mu màtt la. Kon donc kooku noonu bu lii tegoo ci kawam, ñun ñëpp dañuy boole lu ñu mën ak lu ñu mën, ñëw taxaw ko, assister ko ci lu mel nii. Waaw, ñu ngi ko koy masalu baax a baax nag.
Ndax Papis, ki mu amal coow, jot nga dégganteeg moom wala ngeen gisante waxtaan?
Non, foofu duñ fa mën a sori, ah parce que am na kàddu gu mu wax. Wax naa ko, delloo na ma kàddu kooku, dañuy teg foofu suñu baaraam. Man li ma intéressé rek mooy ki nga xamante ne moom mooy suñu mag, nekk suñu kilifa biir Géejawaay. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil mbir mi. Mais foofu du ma fa tontu.
Ndax Géejawaay da ngeen jël ay avocat Lirou Diane?
Ndax da jël ay avocat? Waaw, mais loolu koy jël avocat par force la. Ah, jël avocat parce que booy dem jàkkaarloo ki nga xam ne suñu kilifa la ñun ñëpp di àtte. Ah, booy jàkkaaroom rek uti avocat.
Papis, maa ngi lay ziar di nuyu.
Maa ngi lay dolli ziar bu baax.
Tey jii Lirou Diane nekk monument ci Géejawaay, waaye si làmb, ndaxte xam nañ ne lu doxal làmb rek lay def. Nga toog ba dégg ne dañ ko plainte, ban yëg-yëg nga si am ba ko yëgee?
Waaw, am naa lu ma metti nag, parce que tamit Lirou ku ko xam xam nga ne moom nitu showman la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, day bégal doomu aadama yi kafoore. Bu ko wóoroon ne lii conséquence bi nii la ko ciy fekkee à 100 %, kon du ci wax. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp dañuy métti loolu ndax suñu mag la, nit ku dul juum amul. Yaa ngi dégg, juum na, taxaw na, ñun ñëpp génn nañ biir Géejawaay jéggalu ki nga xam ne moom mooy acteur bi nga xam moom lañ tooñ, jéggalu nañ. Bon, nee na moom jéggal na, def lu yoon def wàllam rek. Waaw, fekk béy woy ni mbuus quoi. Mais tamit bon, mooy li ñuy wax rek, ñun ñaan lañu am, ñaan lañu am te ñaan la ñuy mës a def. Duñ ci teg jikkoy réew, duñ ci teg dara, parce que xam nañ ñun ñoo tooñ, te tooñ boobu ñu tooñee dañuy jéggalu pour monsieur le procureur mu jéggal ñu.
Nga dem seet sa grand, ban état d'esprit nga bàyyee Lirou Diane ba ko
Waaw, alhamdulilah, parce que ba ma ñëwee fekk ko foofu noonu, xam nga dal na, waxtaan ak man correctement. Mu nekk nit ku gëm Yàlla, xam ne lii nii dafa waroon jaar ci yoon. Donc alhamdulilah, sant Yàlla baax a baax.
Fu mu nekk nii, balaa may tàggoo ak yow, Lirou Diane bu génne tey jii, yan yëpp nga koy yab bu génne, mu nekk taxawaayam si làmb?
Waaw, loolu du waxu fii, ah, parce que tey suñu mag la, suñu kilifa la. Sa kilifa booy wax ak moom du penc ngay taxaw wax ak moom. Xam nga la, dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla teggil lii ci lu gaaw. Bu ñu paree nag, bu ñu gisee dañu ne ko lii ak lii ak lii ak, mais du waxu fi.
Dernière question, est-ce que waa làmb war nañu yóbbante police? Yaakaar naa la yow dégg nga lu nekk, nit wax na la lu nekk te yóbbu police, keneen ak keneen. Est-ce que waa làmb war nañ toll fii nii ñu toll nii?
Waaw, xam nga am na loo xamante ne maanaam dañuy dem bay sonal sax waa police, di sonal waa DIC, di sonal keneen ak keneen ak keneen. Am na loo xam ne ñun nañ ko régler suñu biir. Nit ki bu la booy dem bay yóbbu nit ci yoon, nga nekk loo xamante ne daf lay wóor ne lii nii jar naa yóbbu ci yoon, ñu lijjanti ko. Xam nga la, mais ci yenn détails yi ndaw yi, xam nga diw wéef na ma la, lan mooy wéef? Man dañ may wéef, keneen keneen dañ koy wéef. Xam nga la, woo ko nga gis ay mbokkam ne ko diw mi li ma def neexuma, lii ak lii ak lii ak lii. Àdduna amul solo, li day jeex. Gis nga foo bi nii, wallahi day jeex, te bu jeexee nag lu ci des mooy ngor. Yaa ngi dégg? Kon donc ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay, si yéen ñëpp bokk ndey bokk baay. Yaa ngi dégg? Bu dara ñaawee rek nañ ko rafetal. Waaw, àdduna amul solo.
Ca kontaan nañ si yow.
Waaw, bëgg ci yéen. Ah waa, gis nga Dalinko.
Ñeme jëlal am abu jëlama la.
Ama Baldé dafa war a taxaw, laaj leen ko ci.
Yéen yeekatu fitna ngeen.
Mais loolu Wuy leen.
Guédiawaye lañ dëkk, dawuñu dara. Lac de Guiers 2 Ama Baldé combat la.
Waaw.
Promoteur yi, lan ngeen di xaar ci combat boobu? Lac de Guiers 2 Ama Baldé dafa ñor xomb.
Mais ñoom ñoo fa nekkoon di leem leem ak naan sama mbokk la, sama xarit la, sama lii la.
Xoolal fii, ku am sa kër bàyyi ngay yóbbu, ñun duñu ay noon. Ama Baldé, Lac de Guiers 2, ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Kon promoteur yi, lan la ñuy xaar? Lac de Guiers bi boo xaree xool bi bëreeg Ama Baldé ci ne Ama Baldé noonu. Kon ñi ci ginnaaw nag génn leen ci ba set wi ci. Lac de Guiers lamba waxul dëgg rek, mais roi des arènes booy xool moom la de. Kan moo fi gis defetam? Kenn gisu fi defetam. Dem leen ci Ama ngeen laaj ko, dem leen, dem leen ci Ama.
Tolof tolof nag du ñàkk, nit di nga baax, di nga bon, dugg nag fii moom yàlla rek moom yàllaa xam, mais l'essentiel yàlla ñu ci yàlla dajale setal ko, dajale tàppe xol yi ba lépp yomb. Yéen tamit ñu ñaan yàlla suñu borom ci jàmm ñu ko yàlla boole ci dëgg yàlla. Moo tax ñu bokk ñu bokk Sénégal boo xoolee ku mu gën a am problème ni suñu papa ñu ngi nii tey depuis keroog fi laa fekk tey dem fi laa ko fekk. Kon wax dëgg yàlla làmb jàmm jàmm moo ko lal te jàmm moo ko
Mais en tant que roi des arènes, tey Lirou Diane ku nekk de Guédiawaye, ndax lii wane na ko Guédiawaye yaakaar naa ni tooñ jéggalu day dara ne boo amoon kàddu koy wax képp ku ne
Non, awma lu ma ci wax lu mu bañ ñoo dalati, parce que xas na weesu li am am na ba pare, yegg si na fi mu war a yegg si mu toll nii yoon ci des pour def liggéeyam du dëgg. L'essentiel lii suñu kanam cër la boo xamante ni ñun ak yéen ñoo koy partagé. Partagé bi nag mooy bu fekkente ni yàlla dañoo may xool xel bu mag ñu wax wala ma wax la naka su dul noonu ngala ki ma ko wax na am xelu bañ ko dugal, waaye man it yàlla ma yàlla may xelu bañ ci wax lu ñaaw, parce que yëkkati dara di ko teg sa loolu wax dëgg yàlla waaye rafet na te gën na aussi tamit ñu fekk ci lu baax ñu teg lu bon tamit ñu jëm bàyyi, parce que waxtaan boobu nag ñun ak yéen ñoo ko war a séq. Yéen ñoo war a wax doxalee leen nii, mais ñun tamit ñu waxtaan ak yéen ne defee leen nii. Su ko defee jàmm xam nga juumte du yomb, parce que tamit yéen ñu mën a dimbale. Ah ñun liggéey lañu am te mbëri moom ci bëri suñu place yi dañuy wax rek ñu bàyyi xel ci li après nag dañuy toog ba conséquence fekk ñu fi ñu doxalee leen. Mais ngala dimbale leen ñu rek bu ñu waxatee nag suñu noonu, bu dee defuwul ngeen dimbale ñu ngeen teg ko teg wala ñu def boobaa nag boo ko taxawaatee sa na ko li nga wax waxuwul, parce que lii rafetul ak lii yaakaar naa bu d'accord moom yéen yéen d'accord. Waaw, loolu dina gën a rafetal daal. Ma kaay ambiance kat yi moom ay doomu Ama Baldé lay doon.
Dañuy bëgg ay biir.
Ay fii de.
Mais mbër sa bii de.
Waaw, bu dee fay fanaan.
Ah, maa ngi nii lépp jàmm.
Waaw.
Mais tey bëgg nañu, tey gis nga tey ku mel ni Lirou Diane nekk monument de Guédiawaye. Mais Lirou Diane yaakaar naa ni ak lu làmb ñëpp la amal jàmm. Tey ñu tourné gis la, yaakaar naa ni loolu war nañ cee wax Lirou Diane sa diggante.
Waaw, Lirou Diane moom yàgg nañ, yàgg nañ trop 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 trop. Yàgg naa ko, mun naa la wax Lirou Diane bu ma sonal woon laa. Lirou Diane bu mbooloo nekkoon fee day làq ba ma parce que damay bëri moom sonal. Waaye dinaa bi nekkee États-Unis ba dinaa laa xam ne bu baax la, ñëpp ñu bëri parce que ay affaire yu bëree bëree bëri bëri moment yu Kumba Gaaw moment yu bëri bëri ñoo fa nekkoon. Wax dëgg yàlla nekk bu baax xolam moo ko sonal Lirou Diane moom dama ñaan.
Ban kàddu nga wax ndax lamb bi jaxasoo, ban kàddu aussi ngay dénk la presse aussi, parce que la presse ak les communicateurs, la presse ak les lutteurs, la presse ak les managers, lépp c'est la famille. Ban kàddu?
Waaw, tey xam nga tey da leen taxaw ne nii ay foowu dof foowu dof wala pongal moom daa bëri doole bëree doole. Mais yéen fi mën a dimbali yéen ñoo xam ne yéen a jàng. Am na ay communication yoo xam ne am na tey am na communication yoo xam ne mën nañ ko dugal, waaye boo xam ne communication bi mën na tas réew, mën na yóbbu nit parce que mën nañ ko éviter, mën nañ ko éviter bu baax a baax.
Mën naa tas
Tey comme li ma la wax, ñoo bokk métier yi, ñoo bokk mënuñu wax xar, mënuñu leen wax dara, waaye tey dañuy dimbali si bëri bëri parce que nit bu amee doole bu yaramam tàng bu ko neex lay def, wala wane ñu dañuy jàppale si rek, loolu laa doon ñaan.
Occasion la ñu laajaat la sa diggante ak Lac de Guiers. Gars yi nee nañ Ama Baldé Lac Duñu mës a bëri.
Bëréewuñu. Bëréewuñu, bëréewuñu.
Non, président.
Man maay promoteur bi. Bëréewuñu, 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 bëréewuñu.
Président moom
Bu bëggee bu bañee bëriwul.